Asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyuwaat sunu mbokk yi suivre ci màggal Yàlla bi. Ñu fas yéene dalal sunu papa Alassane Diouk, ñu fas yéene waxtaan ak ñun ci li nga xamante ne si mooy ay mbiru xayraat ak ci wàllu 12 bi. Ginnaaw loolu, papa, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyu ñuy seetaan.
Ñu ngi leen di auzu billahi mina sheytaani rajim. Laa xawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Alhamdulillahi lazi adana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Suma salaatu wa salaamu ala sayyidil mursalin Muhammadu rasulullahi ibni Abdullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ngi fay sunu mbokki jullit yi nga xamante ni daje nañoo ñoom tey ci bésu màggal Yàlla fii ci Kolobaan Guy Murit, kër El Hadji Mouhamadou Moustapha Al Mahdi Lay Muntazar ci Daaru Marnaan. Ñu ciy ndokkeel nag bés bi jullit yëpp, tey ñaan Yàlla lépp luñ ci am rek yàlla na nekk jàmm Sénégal, yàlla na nekk jàmm jullit ak fu mu mënti nekk ci àdduna bi. Yàlla nañu Yàlla nangul ñu ko ba sunu dund yëpp ñu deexal ko ci topp Yàlla sunu borom, te roye ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te biñ ko gisul ñuy roy Muhammadu al Mahdi Lay Muntazar.
Amiin, jërëjëf papa, bi am na solo. Léegi buñ la doon laaj sa diggante Alaaji Modou Ngom laataa ñu ñëw si 12 12 bi, lan nga mën a fàttaliku ci loolu?
Li ma mën a wax sama diggante ak El Hadj Mouhamad Moustapha Ngom, bi ma koy xam école primaire laa nekkoon vers les années 1967. Mais bi ma koy laata xam, jour bi ma jëkkee ñëw ci këram, sama yaay da doon def poterie, mooy tabax ay ndaa, ay ànd, ay jaar ak yu mel noonu, nga xam ne mag ñi ci leen daan root di ci def ndox. Boo ko tegee ci siwo bu am suuf, sotti ci ndox, teg ko fu am ker. Looloo nekkoon ndoxu glace bu mag ñi ci jamono yooyu. May wutal nag suma yaay argile bu mu mën a defaree ndaa yooyu. Bi ma ñëwee ci kër gi, ma fekk ñu gas fi benn fosse. Ma laaj, ma ñëw fekk fi maire Astou Ndiaye. Ma ni kon maire, ndax lii da ngeen ko soxla? Mu ni ma ku ko fi jëlee sax de leen bëgg. Te booba kër goro Waly Sakho yi fii ci gannaaw moo nekkoon carrière kew bi, ndax argile kew lañ koy wax. Ma ne ko ah, kon de la may dem ba ca carrière ba de, war naa ko mën a tibb fii ci ay saaku pour yóbbul ko suma yaay. Mu ne ma jëlal loo ci soxla. Ma duy ay saaku nag ba saaku yi fees. Xam nga booba maa ngi toll ci 8, 9 ans. Mais Astou Ndiaye sax xawoon na maa xeeb ndax ni ma tuute woon. Mun ma waa doom, léegi lu koy yóbbu? Ma ne ko damay dem fee ca dëkk ba, ma waxaale sareet mu yóbbul ma ko. Mun ma ah, yow mën ngaa waxaale sa bopp sareet? Ma ne ko waaw, man li sama yaay daan fay xam naa ko, kon kooku bu ñëwee bu nangoo rek dina ma ko yóbbul. Bi kooku ñëwee ñu juboo, mu nangu koo yóbbu. Nees tuuti rek góor gi traversé ëtt bi, xam nga xale rek. Ma ne mère Astou Ndiaye woo ko mu jàppale ma saaku yi ñu aj ko ci sareet bi. Mère Ndiaye tontu ma de manière scientifique et très responsable. Mu ne ma ah doom, kii kilifa la, du gàddu ay saaku. Ma daal di ree, booba xaw ma ko nag.
Ngi wër.
Ma ne ko ah, kon xaaral ma dem sama kër aram, sama kër tante Aram Paate Ngom, ma woo xale yi foofu, ndax ñenn ñi su may mag lan, ñenn ñi su may rakk lan. Bu ñëwee ñu ajal ma ko ci sareet bi, ma ànd ak moom dem. Ñoom ñu ñëw ñu aj ko. Kon loolu mooy sama ñëw bu njëkk nag ci kër El Hadj Mouhamadou Moustapha Al Mahdi Laye. Beneen yoon bi ma fi ñëwee te moo ma fi téye ba léegi, su may tànt laa doon àndal, ñu nekkoon suma ñaari tànt, Ndey Ngoy Wadd ak Ana Mbow. Ndey Ngoy nag jiitu na, sama taan Ana mu ngi fi, yàlla na gën a gudd fan te wér.
Amiin.
Ñoom laa dégg ñuy sikar baatu laa ilaha illallah comme ni ko góor gi di sikarañ. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah.
Ndeysaan.
Sikar boobu àjjuma bu jot dama daa wax suma maam jàppal rajo Gàmbi, ndax ñoom baatu laa ilaaha illallah la ñuy sikar. Bi ma déggee ñoom ñu koy sikar, ma foog ni li ma doon dégg ci rajo yi ñu koy sikare Gàmbi, xëj na dañoo am xaritu Gambien koy sikar. Man ni leen waaw, lii fan ngeen koy jële te man moom laay jàpp rajo Gàmbi? Ñu ni ma lii du rajo Gàmbi de, Kolobaan gii la, ci góor gu ñuy wax El Hadj Mamadou Ngom. Man leen ah, ñun ma waaw. Man ne kañ la koy sikkar? Ñu ni ma par guddi àjjuma.
Ndeysaan.
Ma topp leen vers les années 67. Loola nag bàyyiwuma ko, guddi àjjuma bu jot ma ñëw. Xam nga xale moom, fu ñuy séddalee ay mbiskit, ay tàngal, lu nekk ñu jox la ko. Buñ sikkaree tur Yàlla ba pare, nga duy sa poos ba mu fees. Ndax kilifa yi fi jëkkoon ay saakuy mbiskit la ñuy indee ki mbuusi tàngal.
Est-ce que
Ah, ñu jàpp ci loolu, jàpp ci loolu ba nëgë ni sii loolu moom moo ñu fi bàyyi. Yàlla boobu nag ñu gisoon ci moom. Man suma papa dafa tukki woon, nekk àll bi, mu ñibbisee mu seetlu ni guddi àjjuma du ma jàng leçon te du ma nekk ci kër gi. Mu daal may woo ba ma ñëw. Mu ne ma: yow, guddi àjjuma fooy dem? Ma ne ko kër góor gu ñuy wax El Hadji Mamadou Ngom. Ma jàpp ni sama papa xamu ko. Loolu lu doy waar la. Mu ni ma foofu ngay dem? Ma ni ko waaw. Mu ni ma danga koo xam? Ma ne ko ah, li muy sikkar de laa xam, ndax moo ma fa yóbbu. Baatu laa ilaha illallah la mu cay teg nag mooy fonk leen seen waajur, fonk leen julli, fonk leen koor, respecté leen mag, yërëm leen xale. Ma ne ko ah, lii de lan fa jànge. Mu ne ma comme xamoo ko nag, toogal ma wax la. Mu ne ma ba ma koy xam yow judduwuloo. Ah, man ni sama xel waay, kon paa bi xam na El Hadj Mamadou Moustapha Ngom. Mu ne ma leen rek laa lay xamal, ba ma fay dem judduwoo, maag sa maam bu ñuy wax Vieux Thiam moom laa fa doon àndal, sa papa Daouda Wade moom laa fa doon àndal, sa papa Njambe Thiam ñoom laa fa doon àndal. Mu ni ma leen rek laa lay xamal, du ku ñuy jàppantu. Boo mënee àbb sa 100 loxoy mbokk nga téye ko ko, dajaleel sa mbokk yëpp seen loxo nga jàppe ko ko. Boo ko mënul nag, bu ma la fa gisati. Lii la ma ci tegal, ndax jàppantu bi moom xamoon na ku ko jàppantu loraange bi ci nekk ak gaañ-gaañ yi ci nekk, te bëggul doomam loru.
Lu wër.
Moo tax mu dénk ma loolu. Kon ñooñu waajur yooyu maa ngi leen di santaale bu baax te di leen gërëm te di leen ñaanal fan tëdd, Yàlla na nekk ci dëri àjjana yi nga xamante ni waa kër yonent yi sallallahu alayhi wa sallam fa la ñu nekk.
Amin, amin.
Kon ñëw boobu moo ma bàyyi Dalaa ilul xayraat nag. Mën naa ni 1967.
Macha Allah.
Ba Yàlla bàyyi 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 ñu fi. Te du sunu fulla, du sunu fayda.
Lu wër.
Te ñi dem kenn gënu leen. Xayraat ñu baax rek la ñàkk.
Lu wër.
Ñoom ñëpp Yàlla na ñu nekk ci wetu yonent bi, ci waa ahlu bayti rasul. Lii daal laa mën a wax ci gàttal. Li ma indi ci kër gi ba ma xam El Hadj Mamadou Moustapha Ngom ba toog fi ba nëgën.
Macha Allah.
Lii daal moo ñu fi
Macha Allah, yàlla na Yàlla gën a guddal fan bi papa, wéral cër yëpp, barkeel njaboot gi si daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Guddi àjjuma yaa ngi koy tudd lu bari si nga xamante góor gi moom la sama sëriñ bi wax sànq, mu ne laataa góor gi def ay gàmmu, ay réunion, guddi àjjuma rek la daan am. Lan nga daan gën a remarqué si guddi àjjuma yi ba nga ne ba xàmmee ba jàpp?
Guddi àjjuma yi diine kese la, ndaxte buñ mësaan a ñëw taabal boobu La ñuy teg ci ay téere, mësu koo nangoo teg ci suuf. Am na nag ay jàngkat yoo xam ay aalim lañu. Te ba nëgë ni ñu ngi teg alxuraan ci suuf. Te alxuraan màgg na màgg boo xam ne moo taxoon Serigne Touba di ko teg ci lal, di ko laaj ko lañ mu jaral ko muy tëdd ci suuf, alxuraan féete kaw.
Ndeysaan.
Góor gi it mësuta nangu alxuraan ñu di ko teg ci suuf. Te ba léegi ay aalim, ay kilifa yu ñu yaakaar, boo leen joxee jukki alxuraan, buñ paree, waxuma teg ko ci suuf sax, dañ koy sànni. Buñ koy teg ci suuf dañ koy sànni. Te alxuraan ëppante na ak loolu. Loolu lu ñu remarqué woon la, li mu daawul teg alxuraan ci suuf. Ndax daan na wax ni alxuraan rek moo gën yonent bi. Lu dul loolu, ndax li muy wax yàlla moo tax. Yonent bi ci leeru yàlla la jóge, alxuraan di waxi yàlla sunu borom. Loolu taxoon na mu jox ko cër ak respect bu yaatoo yaatu. Guddi àjjuma yi tamit, bu mësaan a jàng yaasin yi, 41 yaasin yi, dañ ko daa tëjee xatmu alxuraan bii ñuy tëjee kaamil. Ndekete moom yàlla da koo may basmala. Te basmala nee nan léppi alxuraan mu ngi ci biir, ba ci baawu benn tomb bi ngay tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim.
Est-ce que
Yàlla da ko ko may. Mu fonkoon alxuraan lool, fonkoon tam niti alxuraan. Buñ mësaan a jàng 40 yaasin yi, ku ñuy wax Maguette Sow, c'était un haut cadre. Ci tegtal daal, boo ko bëggee xam, moo nekkoon le premier directeur de la foire internationale de Dakar. Moo ko nekkoon. Kooku tamit li ñu remarqué woon, bu mësaan a jógee bureau am ñëw ci kër gi, te loolu sax avant ñu koy nommé directeur de la foire la, bu jógee service am costume lay ñëwee ak cravate. Bokk na ci ñi nga xamante ni dañ daa yéeg ba ci kaw néeg El Hadj, summi seeni costume, tànn mbubb bu leen neex ñu sol ko, wàcc ak moom ci guddi àjjuma bi, jàng xatmu bi. Bu guddi àjjuma tasee, mu yéegaat solaat ay costume am, wékkaatal El Hadj mbubbam, daal di taal otoom, daal di dem. Loolu remarqué woon nañ ko. Buñ jàngee yaasin yi nag ba pare, bu ñuy sikar dañuy fay làmp yépp. Mais kéemaanu guddi àjjuma ci jamonoom mooy ak fu nit mënti tooge ci ëtt bi, da nga xam ni diw moo toog fee, diw moo toog fii, ndax lëndamaay bi day jékki-jékki di dem muy leer.
Est-ce que
Loolu remarqué nañ ko fii ci guddi àjjuma. Ba kenn ku ne boo masaan a ñëw sax, buy alxuraan biy jeex rek nga naan fay leen làmp yi, ndax ci biir kii bi ñëpp dañuy xoolante, ku nekk da ngay gis sa morom. Loolu nag lu ko yàlla jagleel la, ndax xam nga moom lépp lu muy def du fi nekk di wax naan lii fii la nekk ak lee fee la nekk. Day def rek, te bu defee après di nga gis, te di nga ci mën a jànge ci moom lu bari. El Hadj nag biñ ko fi fekkee, ku bëggoon doomu aadama la, ku respecté nit la, donte bokkul ak yow diine. Loolu nañu ko xam, ñu xamante ni nit kenn du ko xeeb. Loolu jànge nañ ko ci moom. Doomu aadama ak nu mu mënti mel, bu dee soli sagar, bu dee tërëf di daanu, te gis nga jikko boobu Ngom amoon, jikko noble la, jikko nit ku yiw la, jikko yi nit ku tedd la woon. Ndax mësuta nangu nit ñëw ci kër gi, ku mel ni man naan damay boole Pape Sène mii ñëw ci El Hadj naan kaan gis naa ko muy naan sàngara. Kenn ñim boo ko defee keroog la lay toroxal. Daf la naan ndax yaa ko gis, est-ce que da nga koo gën? Xam nga ni kon kooku mu ngi lay won ni bàyyi na doomu aadama bu baax xel. Ndax li tax kooku ñëw tey màndi, da nga xam lu Ngom di def ci moom ba mën koo dindi ba mu set. Ndax est-ce que yow mën ngaa waat ni doo ko remplacer ji ci naanum sàngara?
Lu wër.
Dara leeru la ci. Comme yaa ngi ko gis muy dugg ci kër Ngom, Bàyyi ko muy dugg ko génn, ndax boroom kër gi dàqu ko, génnewu ko.
Lu wër.
Te da ngay xëy bés rek, waa ji mel ni noo xamante ni.
Ndeysaan.
Changement radical bu kenn mësut a gis. Dootu ko jige, dootul dem fu mu am, dootu ko xool. Kon la ko doon defar mooy mu ñëw fekk si Ngom ci këram, won ko ni ko bëgg naa la, Yàlla defal ko li mu koy defal, ba mu mucc ci pexe seytaane yooyu yëpp. Kër gi nag li fi nekk mooy boroom daf koo tuddee Daaru Marnaan. Maanaam loo fi wut si rek, loolu Yàlla dina la ko may. Bu dee alal nga bëgg, Yàlla dina la ko jox. Bu dee paluk àdduna nga bëgg, Yàlla dina la ko jox. Li tax ma wax loolu mooy bi ñu bëggee créer les amis de El Hadj Mamadou Ngom, dafa ne ah déedéet, man kenn du wax les amis de El Hadj Mamadou Ngom. Bu ngeen bëggee association daal, dinaa laaj boroom yëf yi. Te moom du def dara te waxu la ni damay laaj boroom yëf yi.
Ndeysaan.
Boroom yëf yi mooy kan? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ah, mu ni waaw. Ñu daal di teg affaire bi ci suuf. Ah, bi mu laajee boroom yëf yi itam, dafa ni ko tudde ko Dalaa ilul xayraat. Lii tekki tegtalu yiw.
Tegtalu yiw.
Kuy tegtale yiw nag da ngaa war a yiw.
Lu wër.
Mu leen ah, yonent bi de loolu la ko tuddee, waaye ku fi Yàlla indi, ku fi Yàlla indi, di nga fi toog, waaye ku fi ñëw ngir leneen di nga am li nga soxla dem, waaye ñi Yàlla yëkkati daal te ñu ñëw fi, ñooñu dinañ fi des. Ci cadre boobu nag bari woon na ay xarit de, ñoo xamante ni ñu respecté woon leen itam. Waaye tey de bariwul ñoo xamante ni di nga leen fi fekkati ci mag ñooñu.
Lu wër.
Mag ñooñu nag tey ku mel ni ay Babacar Ndiaye, ay Fallou Mbodj, ay Babou Samb, El Hadj Mamadou Faye. Ah, mag ñooñu ñu ngi fi, mais ñun am na ñoo xam ne ñooñu féete woon mag tuuti, jëkkoon ñu tamit ci kër gi, ku mel ni ñoomin Bopp, ku mel ni ñoomin Cheikh Mbeng, yal na leen Yàlla dolli ay leer.
Amiin yaa rabbi.
Bari woon nañ daal.
Macha Allah.
Waaye li ma leen mën a tënkal daal, ku fi Yàlla indi woon, yaa ngi fi toog ba léegi. Ku fi leneen indi woon, ba nga ko amee dem na.
Jërëjëf.
Ngom nag ku am kóllëre la.
Ndeysaan.
Te du fakk jëf. Ndax même boo demee daan na toog ba mu yàgg mu ne ah, lii diw moo ma ko defal.
Ndeysaan.
Kon kooku sakkul jëf.
Fàttewul lu wër.
Te loo ko defal, ah, dina la bàyyeeg boroomam. La nga fi wutoon nag am nga ko, waaye dem nga.
Ndeysaan.
Waaye dama comme li ma leen waxoon sànq rek, da dul jaadu te du rafet.
Lu wër.
Kilifa nekkoon fi ba dem, te ñàkkul ay doomam ñu ngi fi, ñuy wax naan diw lii ko fi jële.
Lu wër, rafetul.
Loolu du doon ay teggin daal. Ndax mel na ni kon kooku nekk suñu biir di doomam di deretam, dafa mel ni dañ koo xas.
Lu wër.
Wala ñu xas baayam ci kanamam. Te loolu mën naa ñagasal ay xol ba yëkkati ay dënn.
Lu wër.
Te bu boobaa bëgg a joxe information rek du ko jar.
Dëgg la.
Nan ñaan Yàlla daal, la ma waxoon ni ku fi Yàlla indi di nga fi toog. Nan ñaan Yàlla daal nañu am Yàlla, buñ fi ñëwee Yàlla indi ñu fi. Bu ñuy jàpp ñu jàpp Yàlla, te ñu xamante ni Ngom du génn ci diggante Yàlla ak yonent bi. Loolu moom mënut a nekk.
Lu wër.
Mënut a nekk.
Macha Allah.
Ndax looloo ko fi indi. Lijjanti Yàlla, lijjanti mbiru yonent bi.
Mbiru yonent bi.
Looloo ko fi indi. Moom daan naa dégg sax mu ni ku bëgg a jàng alxuraan, demal kër Serigne Touba nga jàngi, demal kër Alaaji Malick, kër Baye Niass. Nee na ñooñu dañoo jàngale, wax li Yàlla bëgg, nit ñi jàng ba xam, lànk bañ koo jëfe. Boroomam yabal ko ni ko demal lijjantil ma gaañee fudd seen ndigg ba mu tàng jër, ndax liñ leen santoon ñu mën koo jëfe.
Est-ce que
Kon moom redresseur la, ni ko Cissé di waxe. Redresseur la, la ñi mag ñi jàngale te nit ñi topp ñu ci jëfe ko. Loolu moo ko fi samp moom ci par force, te neexalu ci nit.
Lu wër.
Ngom neexalul kenn ci Toppal Yàlla, boo toppul Yàlla ci ay dumaam ñi muy duma ngay bokk. Kon yal nañu Yàlla dimbali.
Amiin.
Yal nañu Yàlla téyel ñu boppam.
Amiin, amiin.
Li mu bëgg daal ñu doon ko muy dëgg-dëgg jaamu Yàlla. Te muy woote bés bi. Bu leen fi ñaan dara lu dul nekk dëgg-dëgg jaam. Ablaye Sène firi na ko, boo nekkee dëgg-dëgg jaamu Yàlla, jarul ngay wax Yàlla soxla naa oto, soxla naa kër, ah, tabaski ngi ñëw, manqué naa am xar. Nee na tëddal nelaw rek, Yàlla indil la lépp.
Lu wër.
Waaye nan jàpp Yàlla nin ko war a jàppe, ñu téye ko nin ko war a téye, ñu gëm ko nin ko war a gëmee, ñu xam ne dañu am borom. Te doomu aadama ala kulli aalin ak lu mu yàgg-yàgg ci kaw suuf, ci biir suuf la jëm. La nga fay fekk nag, ah, Yàlla na nekk yërmande Yàlla.
Macha Allah.
Bala ñuy basé ci jëf wala sikar wala dara, ndax yërmande suñu borom yaatu na.
Lu wër.
Te nit tàmbalee na nu rafetul, am mujj bu rafet boo xamante ni ca leen Yàlla sukkandiku, ndax dañuy faral di wax al aqibatu lil muttaqin. Ba.
Macha Allah, macha Allah. Léegi bu ñu la doon laaj góor gi digganteem ak yonent bi, yan nan la doon dundee yonent bi, pour ñi nga xamante ne ñooy góorgóorlu pour dund yonent bi, nan lañuy.
El Hadj, mu dundee yonent bi, ñaari bés rek boo ci yemoon, wane na ko. Màggalu yonent bi, ñun ñu koy wax grande invitation. Loo xamante ni bi nga koy woote ci ay ndabi laax nga daa teg rek ci ëtt bi. Booba tànt bi génnul ci biti. Buñ lekkee ba pare mu waxtaan, ñu sikar. Ba benn tubaab, tur bi laa fàtte, mais Perrier la sant.
Perrier.
Mais bi mu ko tuubalee la tudd Mohamed Perrier.
Mohamed Perrier.
Ban ko tuubalee nag ci la màggalu yonent bi nag génn fii ci mbedd mi.
Ndeysaan.
Ci mbedd mi. Bu màggal googu mësanta ñëw, muy bésu yonent bi, Ni El Hadj Mouhamad Moustapha Ngom di teeroo ay ganam, ci nga xam ni ku bëgg yonent baa ngi nii.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Ah, ndax sunu mbokk yi ñi ci ëpp ay baykat lañ dëkk siin. Te bu kaar bi nee cëpp da nga koy fekk mu taxaw. Seen saaku dugub yi ñuy indi ak cere yi la naan cas gàddu teg fii.
Ci.
Am nay photo yu ko wone mu gàddu saako ceeb. Lan moo ko ko jaral? Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu bésu yonent bi masaana ñëw, nga toog liggéeyoo dara ba mu xàmmee la, boo moytuwul dootoo liggéeyati ci tànt. Ndax day xam ni yow yonent bi jarul la dara. Comme moom mii sa wasila di dukk dikki di daw, di teral ay gan, di gàddu seeni walis, di gàddu seeni saak, di gàddu lépp luñ fi indi. Boo waxee mu ne ah, man damay liggéeyal yonent, man tam xanaa da ngeen foog ni man bëgguma dara. Kon ni muy manifesté woo ci bésu yonent bi moo lay won naka la ko bëggee. Ñaareel bi, doomu aadama xol bi lu bëgg alal la. Alal ne am na ñu dem sax ba ni alal dafa taxook ruu, loo ci laal rek boroom yëg ko. Loo ci laal boroom da koy yëg. Mais bésu yonent bi alalam mësu ko fekk.
Ndeysaan.
Ku weddi loolu, ñii dëkk Mbuur ba mu yoree poulailler bi xam nañ ci dara. Leen lay bañ ku ko wax, ku def erreur boobu boo moytu dootoo organiser. Mu ne ah, rey leen ganaar yi ci poulailler bi, ngay rey ba mu yàgg nga ñëw ci moom ni ko ah, El Hadj doy na, doy na ci lu jëm ci yonent bi, yow dootoo organiser.
Est-ce que
Moom kañ da ngay tër di rey ba yonent bi mooy ñëw ni ko ah Ngom, lii nag doy na. Waaye kenn du freiné Ngom ci alluram li muy def ci yonent bi, kenn du dox digganteem ak moom. Loolu ci alalam la ko def ci màggal yi ba mu jeex. Te yemul woon ci loolu. Ñaata màggal moo am ci ay Siin, Casamance, Ndar ak fu nekk. Poosam moo fay jiitu ci ay ndimbal ak lépp nag lu fa war. Du ci xaar kenn, daawu ci xaar kenn, pour won la ni moom ku bëgg yonent bi la.
Lu wër.
Membre yi daayira bi seen bopp, ku ci mës di takk jabar wala ngay ngénte yu mel noonu, baa nga am dëj, ceebam, dëwlinam, suukar, meew, léppam day ñëw mu de mu koy jàppale Membre association bi ndax liñ bëgg yonent bi.
Ndeysaan.
Ah, waxuñu Yàlla, waxul yonent Yàlla Muusa ni ko julli yi ngay julli sa bopp nga ko defal. Koor yi ngay woor sa bopp nga ko defal. Saraxe yi ngay saraxe sa bopp nga ko defal. Muusa wëlbatiku ni waa kon Yàlla yow lan laa la mën a defal? Mu ni ko nga bëgg ku ma bëgg te nga bañ ku ma bañ.
Est-ce que
Loolu boo ko defee man Yàlla man nga ko defal. Ngom loolu la doon dund.
Ndeysaan.
Bëgg ku bëgg Yàlla, bëgg ku bëgg yonent bi, nga jaral ko nag léppam. Moom dadaa wax ni suma xarit balaa kenn toog ci dënnam da ngay toog sama bos ba pare. Te yaakaar naa ni ku mënul takk bëti Yàlla boo xalaatee toog ci dënn Ngom beneen affaire lay
Lu wër, lu wër.
Kon musul bàyyi ay xaritam ñi bëgg yonent bi. Ku ci nekk loo doon doon xale. Foofu dinaa ci laal tuuti. Am na mag ñoo xam dañoo dem, mais la leen yóbbu mooy li góor gi daan dem ci kër Fallou. Booba Fallou jeune la, Pambo jeune la. Dem bi mu doon dem seen kër, dafa am mag ñu wax ni moom daal ci kër xale yi lay dem. Ñun duñ ko fa fekk. Réaction boobu lan amoon. Comme ci kër xale yi la ñuy lay dem, duñ ko fa fekk. Mu jaral leen ñu taalaat seen oto dem. Mais ba mu ko xamee dañoo sonn de. Ndax moom boo jógee sa kër di ñëw ci moom, Yàlla da ko koy xamal, yonent da ko koy xamal. Diw départ na këram, lii mooy soxlaam. Mais comme da ngaa wax ni ci kër xale yi lay dem, boo ñëwee doo ko fekk ci kër gi. Mu nga ci kër xale yi.
Est-ce que
Mais loolu da ko doon defal xale bu bëgg yonent bi.
Ndeysaan.
Ñooñu nag tey ñoo nekk mag yi Dalaa'ilul Xayraat. Foofu ñuy profiter tam di ci conseiller xale yi ni leen jàpp leen mag ñi, Yàlla dimbali na leen, yéen a ngi ci yoon. Ndax sànq laa koy waxtaanee ak Pape Diakhaté, ma ni ko tant bi xale yi waxee dañ koy jëlal seen bopp, xawoon nañ cee am tuuti inquiétude. Ndax da ngay woote tant te ñu bari mën nañ bañ a ñëw. Mën nañ bañ a ñëw. Mais keroog samedi boo gisee mobilisation bi fi am, tant bi yëpp ci 2 jours lañ ko def. Yal na Yàlla jàppale xale yi Dalaa'ilul Xayraat, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla def ci seen xel ak seeni xol njub ak jubal ak dëggu. Ndax lii bu ngeen bëggul woon Ngom du ngeen ko def. Kon sax du ngeen fi jaar. Ndax li gàllankoor doomu aadama ci jamono bii ñuy dund, te seytaane kese lal ko, bari na bariwaay boo xamante ni kenn mënu koo lim. Kon kuy ñaanal xale, ñaanal ko ngëmam yokku, bëggam Yàlla yokku, bëgg yonent bi yokku, rawatina jeunes yi Dalaa'ilul Xayraat ñu gën a bëgg Ngom. Ndax Ngom mooy centre névralgique bi nga xamante ni boo ko gannaawalee Yàlla gannaawal la, yonent gannaawal la. Loolu kenn mënu ci dara. Yàllaa ko ko may. Te moo ko ko defal. Man mës na ma poser question, loolu sax dama dem woon du ma waxtaan ba yegg ci. Daf ma bett ma toog man Demba Seck, colonel Sall, ci banc buntu kër gi. Mu jekki-jekki rek posé ñu benn question ñun ñett. Mu ni lu tax ngeen gëm ma? Xam nga question bu difficile la ci kilifa bu la bett. Ah, comme colonel mooy sunu papa, ma gestu xool ko, waxul dara. Demba Seck maa ko magee 3 weer. Ma xool ko, waxul dara. Ma ne ko Ngom, li nga yor, li tax ma gëm la, bu ko sama baay yoroon du ma fi ñëw.
Est-ce que
Maa ngi toog, Demba Seck a ngi toog, ndax mu ngi fi di dund te seedal. Ma ne ko li nga yor, bu ko sama baay yoroon du ma fi ñëw. Sama baay da koo amul, nga am ko, ma di fi ñëw. Bi ma ko tontoo ci saasi, ñett ñett la def escalier, ma dégg tànk yi yéeg. Tegatu ci baat. Ma ne ko kon bu ko sama baay amoon, damay kaalawu di waxe baaraam, ak bu may wax mel ni kuy onk, ñu may dawal di ma jox. Mais sama baay amu ko. Loolu la ñuy wut ci fii.
Moo tax ñu gëm la. Moo tax yee am na yeneen ak yeneen sax yoo xamante ni comme maag moom rek la woon. Yooyu jarul dugg. Mais daal ku baax la.
Ndeysaan.
Kuy dimbali doomu aadama la ak sauver nit ci nu mu war a dunde digganteem ak Yàlla, digganteem ak yonent, sa diggante yow nit ak say waajur ak say dëkkandoo. Tudd naa sànq ak dëkkandoo. Dëkk naa ak benn catholique fii, kër gaa ngi fii ba léegi. Ñoom it Tafa ñii ñëpp xam nañ ko. Mais jàmm la mës a séq ak ñoom. Mësut a jël ay xëpp ko ci ñoom. Mësula wax ba tudd ci seen diine dara lu ñaaw baa lu ñagas. Li Alxuraan wax nag kenn du ko dindi. Insa du doomu Yàlla. Ku mu naqari nga tëju sa néeg de, waaye doo génn di ko ko xase. Déedéet, ndax Alxuraan moo ko wax te waxi Yàlla la. Kon booy nettalil Yàlla, nettalee ko ni mu ko waxee. Ndax dafa am benn sëriñ Sénégal muy Baye Niass. Am na aaya bu Siise di faral di jàng. Da koo xutbaa jouru it, mu xutbaa ko. Wa daabira lazina zalamu. Yàlla nee na waxuti a daabira lazina zalamu, waxuti a daabira lazina zalamu. Baye Niass xutbaa ko it. Xam nga lu taalibe mi wax? Ah, sëriñ bi de léegi day saaga. Foofu moo dama lay dugal ci li ma wax ni Yàlla lu mu wax rek nettaleel ko li mu wax ni mu ko waxee. Baye Niass ni ci toneet mel ni da koo dégg. Mun leen ah, xanaa wax ji jiiñ leen ko borom ki wax ni dinaa dagg taati tooñkati Yàlla yi. Ma nettalil Yàlla li mu wax, ngeen ni man Baye Niass damay saaga. Kon kay da ngeen maa yëpp rek ne leen Yàlla mooy saaga, ndax moo ko wax de, li mu wax rek laa ko nettali. Kon Ngom bu fekkee wax na benn aaya mu déranger la, bu ko jàppe Ngom, jàppal ni Yàllaa la ko wax. Te Ngom du soppi ci waxi Yàlla virgule.
Wër.
Daan na wax ñoomeen Pape Seck ak Cissé, bu fekkee ni dama leen a bindal dara nii ngeen yaakaar dama cee juum ci alxuraanu Yàlla, defar leen ko. Bu ngeen ko bàyyee noonu, bu ma ñëwee dinaa ko lijjanteeg yéen. Kon kooku loolu moo nekkoon digganteem ak Yàlla, moo nekkoon digganteem ak respect bi nga xamante ni jox na ko yonent bi. Te li ñu xam ci moom, ñun ànduñoo ak moom Màkka, toujours ci respect bi mu jox yonent bi. Mais ñi ànd ak moom Màkka nee nañu heure bu mësee dugg Médine summi na mbaxanaam. Foofu du fa sol mbaxana ndax darajay Mustafa
sallallahu alayhi wa sallam.
Kon kooku mu ngi woon ñi mu doon àndal ni fii mu ñëw mooy dëkku patron. Te loolu mësu cee deñ. Bi mu ñuy tàggu sax pour dem, dafa dem waxtaani jeg moom.
Ndeysaan.
Tàggatoog moom ba mu dalal xelu Ngom ak xolam ci wax ko ni ko dinaa dimbali ñi gëm.
Ndeysaan.
Dinaa dimbali ñi gëm boobu nag moo ñu war a tënk ñun ñëpp. Ñu fexe ba la tax yonente dimbali ñu. Ñu fexe chaque jour ak lépp lu ñuy def ñu sóor Yàlla, sóor ci yonente bi, sóor li nga xamante ni Ngom moom la ñu wax te moom la ñu bàyyi.
Jërëjëf Pape. Léegi lii moom mu la ko mën a bañ a laaj, comme li ngeen wax sànq ci jeunes yi te soxla nañ xam bu baax a baax taxawaay bi ngeen am ni yéen ci jamonoy góor gi ba léegi ngeen taxaw ko. Lan la leen Alaaji daan dimbalee ci wax, ban côté ngeen lan laan jàngale bi, maanaam ci côté cotisation yi, ci côté l'islam bi, ci côté waajur yi, exemple yi wax yu mu daan wax pour mu gën leen motiver yéen, bu ngeen ñu si mën a dimbali dinañu aara trop.
Ni nit day bëgg waajuram, ndax golo am nay waajur, mais boo koy seet ci ay mbokkam nga koy fekk. Xaj am nay waajur, boo koy xool ci ay mbokkam nga koy fekk.
Wër.
Donc yow Ngom daf la delloo ba mu jeex ci sa ndey ak sa baay. Nee na sa ndey ak sa baay bu toogee ci kaw lal, toogal ci suuf. Sa ndey ak sa baay buñ toogee ci kaw lal, toogal ci suuf. Nee na loo yor ci wërsëg ñu soxla ko, jox leen ko nga toog, ndax ganaar boroom ganaar a ko moom, ay nen boroom ganaar moom moomi nen.
Mais loolu ku la ko wax ci sa ndey ak sa baay, faw nga téye ko.
Ndeysaan.
Faw nga jàpp ko. Ñun ñëpp daf ñoo delloo suñu ndey ak suñu baay. Ngom boo mësaan a ñëw ni ko ah am naa liggéey de, mu ne mu ñaanal la ni Yàlla barkeel la, mu lay jëkk a wax bul fàtte sa ndey, bul fàtte sa baay. Nga foog ni fa lay yem ak yow. Ngom bawu la de. Bés boo ñëwee weer dee, ah boo tasee ak moom ci buntu kër gi nuyoo, mu ne ah baa jox nga ci sa solde bi sa yaay ak sa baay. Gis nga boo ko nee damay xaar ba suba, mun la ah boo deewee fii nga taxaw nag ndax di nga ko joxati dara. Kon kooku lépp daf la ko delloo yow. Laaju la àddiya, bayloowu la tool, neewu la defal ma lii wala laa, bayluwul góobul. Loo am mu ne la joxal sa ndey ak sa baay. Waa kii lan la la xañ si sa wàllu famille ah? Donc moom mu ngi lay ñaax pour nga jàpp sa ndey ak sa baay. Te ñun loolu mooy chance su Dalaa'ilul Xayraat. Kenn ku ci nekk yaa ngi jéem a daw ci sa suufu tànk yaay ak sa baay. Kon loolu bokk na ci liñ ko téye.
Macha Allah.
Li ci des yëpp nag ci mbiru Ngom, mën nga koo tënk ni mu ngi ci biir sikar yi. Ndax Ngom buy wax Allah ya razaaxu, Allah ya razaaxu, Allah ya razaaxu, Allah ya razaaxu, bu koy wax ku nekk nga jàng tuuti, xam nga ni yaa razaaxu mooy kii wërsëgale.
Lu wër.
Yàlla mooy buur bi nga xamante ni moo not lépp, moom lépp, te mooy wërsëgale. Gis nga bu koy baamu noonu di sikar, jarul nga ñaan, da ngay génn léegi nit may la 100 000.
Lu wër.
Ba 50 000.
Ndeysaan.
Yoo xam ñaxoo ko sonnoo. Mais ci lan nga jële loolu? Ci ay sikar.
Est-ce que.
Moom da ngay toog nii guddi àjjuma, benn sikar wàcc mu di ko dóor, du la wax nag ni lii lay jariñ, waaye booy génn di ko xam.
Est-ce que.
Kon loolu tam bokkoon na ci li nga xam ne nañ ko prêter attention bu baax, ñu xamante ni léppam mu ngi ci biir sikar yi.
Sikar yi.
Am na sikar boo ma doon laaj sànq ba nga naan rabbi rabbuhum ya rashidu ya jalilu ya azimil karim.
Ndeysaan.
Xam nga sikar boobu dafa bari lu ci laxasu. Wërsëg ak lépp a ngi ci biir. Ba pare boo demoon tey jii, bu la neexee def expérience bi léegi léegi nga gis ko. Taxawal ci biti mu tàng jër nga sikkar ko léegi ngelaw lu sedd fekk la.
Ce.
Waaw, sikar boobu rabbi rabbuhum yaa rashidu yaa jalilu yaa azimil, taxawal ci naaj bi nga sikkar ko léegi ngelaw lu sedd fekk la.
Est-ce que.
Kon yooyu daf koo dëxëñ ci biir lu baree baree bari. Te lu ci bari nag ku mel ni Ablaye Sène xam bind na lu baree baree bare.
Est-ce que.
Xam naa nag ñoom Moustapha ñu baal ma, damay faral di wax leen ci ñoom. Ma ni man de ku ma jox ku ma doon bu ma nekkoon journaliste, mag ñi fi nekkoon ñëpp sax duma leen laaj, ay doomam yii laay laaj. Ndax li tax may wax loolu, Ngom ku bëgg njabootam la.
Lu wër.
Mag mu fi dof doflu te na ma ko na ko ñëpp dégg. Mag mu fi dof doflu nga foog ni Ngom yow rek la doon waxtaanal wacc njabootam ndax nga sa bopp.
Lu wër.
Ngom dafa amoon ay waxtu yu muy dajale famille am di wax ak ñoom, te la muy wax ak ñoom njabootam déggoon nañ ko te xam nañ ko bu baax a baax, te lii may wax ñoom xam nañ ko. Amul mag mu fi mën a bàkkoo ni xam naa nangam te njabootam xamuñu ko.
Lu wër.
Amu fi. Kon yal nañu Yàlla boole dimbali rek, boole ñu suturaal, te ku nekk nga xam ni booy wax njabootam ñoo la jox cër rek, waaye la ngay wax ñoo la ko gën a xam.
Lu wër.
Xam nga réunion bële ci gannaaw dama ne man sant naa Yàlla ndax njabootu Ngom màgg nañu. Defe naa loolu laa waxoon de, màgg nañu. Màgg nañ boobu lii may wax nii da cee bokk.
Que amul lu mu ñu wax ñun te waxu ko njabootam. Ba ci jaar-jaaram la tàmbalee njabaxali, ba ni mu wëree bàmmeelu baayam, ba ni mu ñëwee fii Mérina. Ah, Ngom am na jaar-jaar yu méttee méttee.
Ndeysaan.
Bépp nattu boo xalaat ni ku Yàlla mës a yónni am na ko rek, jàppal ni Ngom am na nattu boobu. Te nag Ngom ku baax la.
Ndeysaan.
Te gis nga nattu yi mu am nii, rusu la koo nettali. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ko Yàlla di yedd, da koo wax ni fas amir kama umirta wa man taaba ma'aka fala tatxaw inna Allaha bima ta'malun basir. Mais Yàlla yonent bi la waxal, waxul woon ak man, waxul ak keneen. Te ba mu génnee ci saaba yi daf leen wax li ko Yàlla wax.
Est-ce que
Da leen ko nettali. Ngom ni yonent bi doon dunde sallallahu alayhi wa sallam, jàppal ni Ngom dundam yëpp noonu la ko dunde. Lu ko yonent bi wax, li ñu war a mën a xam dinañu ko wax, mais ay jaar-jaaram la mu mettee yëpp nettali nañu.
Ndeysaan.
Daal dinaa la ci jox benn anecdote. Jamono yi muy boxe, jamono yi muy boxe, dafa dem cinéma El Malick ci Sandaga, fekk ponkal moo xam mat na 2 mètres, rëy, toll nu ko neex. Bu toxee cigarette am ba pare, ci bopp gaañi la koy fay di leen lakk. Ngom a ngi ci gannaawam. Waa ji xëcc ba mu boy, mu fay ko ci bopp waa ji. Ngom ni ko: "Yow looy def nii?" Mu ni ko: "Eh, xaaral ma xëcc sax fay ko sa bopp." Mu ni ko: "Ah." Mu ni ko: "Ba nga defaat ko ko." Mu xëcc tegaat ko ci nel bi rek, crochet ba dal. Mais gis nga bi mu ko dóoree benn, waaye dafa ni ñaree tàlli ci suuf. Mu ne ko: "Di nga ko defati." Ñëpp naan, xam naa ni tur woowu sax kenn mënu koo tudd ci télé, waaye nan ni xale bi daal dóor na waaj.
Est-ce que
Waaw, duma yu méttee métti. Xam nga kon te ko mu ko def xamu ko, mais pour défendre doomu aadama rek moo tax mu yeggoon ak waa ji foofu.
Ndeysaan.
Ngom mën nañ cee wax daal ci li ñu xam.
Est-ce que
Te lii lépp nag fortaatu mun ko de.
Ngeen ko dund.
Dañoo toog ci salle bi ci kaw. Man, Demba Seck, dem si Yàlla Ablaye Mbóoj ak moom ñoo fa nekkoon ay góor. Jigéen ñi, mère Ndiaye, mère Seyna Khoule, mère Sène, mère Jobe Thiam, mère Jobe Silla ñoo fa nekkoon ci ay jigéen. Bi mu ñu koy nettali, ñoom ñii ñëpp ñu ngi toogoon. Ñi jiitu ñëpp, yal na Yàlla yërëm leen, Yàlla jéggal leen.
Amiin. Amiin.
Xam naa ni wax ji bari na nag.
Amiin, noonu la.
Ñu ngi jéggalu bu baax, tey ñaan li ñu fi dajale, Yàlla nañ ko fekkee at yu baree baree Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu wér, defal ñu sutura.
Amiin. Amiin, amiin.
Mais ñu jàpp ne daal El Hadj musul jox kenn xaalis pour kaay ci yonent bi. Au contraire, ñun ñëpp dañoo defar. Maa ngi fàttaliku ngénte Ibou Ndoye. Ibou Ndoye di ngénte, amagul xar, amagul dara, te wax góor gi ni ko damay màggal yonent.
Est-ce que
Ah, góor gi ñëw, Ibou ni ko: "Yow lan doon xaar." 5 minutes, mu ni ko: "Yow lan doon xaar." Mais bi góor gi xaddamti ko ni ko: "Ah, ana xar mi pour buñ tuddee?" Ibou ni: "Aw ma xar." Mu ni ko: "Ah, ku amul xar kon xanaa amoo ceeb ak dëwlin." Ibou yorul dara.
Ndeysaan.
Te ni day màggal yonent. Góor gi xaddamti ko rek, dugal loxo bi ci poos.
Est-ce que
Daal di ni Ibou ni ne: "Ah, xaritu yonent dañ koy dimbali de." Mais keroog ku fa ëndaale woon xaalis, da ngaa làmb sa poos ni góor gi làmbe, nga jox Ibou.
Ndeysaan.
Ibou defe naa ngénte loolu moo gën a neex ci ngénte lu mu mës a ngénte ay doomam.
Est-ce que
Waaw, ku lay defal loolu, sagal la sa biiru mbokk, Boo xewlee moom fa lay man bi may ngénte sama taaw Aminata, gendal la yendu ba ñu tudd, ba ñu julli timis ba pare si kar si tas mu soog a ñibbisi.
Est-ce que
Waaw, kóllëre nag dañoo wax ni ngor ngor a koy fay rek.
Lu wër.
Kooku nga jàpp mu lay defal lool te loo xam ci Yàlla ak yeneen moo la ko xamal. Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin, amiin.
Te Yàlla bu ñu uute.
Amiin.
Yàlla bu ñu uute.
Amiin.
Bu Yàlla jëlee itam nañ xam ni alalam la jël rek. Ñu sant Yàlla te ñaan taseeg yërmande.
Amiin.
Waaye lii xew ci kanam, ah, Yàlla nañ ko fekke te Yàlla na mucc.
Amiin, amiin.
Yàlla bu benn xayraat des gannaaw.
Amiin.
Yàlla bu ci kenn loro.
Amiin.
Ndax moom mission bu metti lañ ko sant. Te mission boobu war nañ di ko fàttali nit ñi pour que ñu xam fi ñuy teg seen tànk. Boo wéetee nga gore. Boo wëttalikoo nga gore.
Lu wër.
Boo amee nga gore, boo ñàkkee nga gore. Te nga xam ni Ngom ji nañu loo xamante ni mënuñu ko koo fay abadan. Yàlla mi mën nag te am, Yàlla nañu ko Yàlla fay.
Jërëjëf, jërëjëf. Laataa ñuy jeexal naa dinañ ñëw tamit si njëriñ yi nga xamante ne si mu ngi si 12-12 bi ak maanaa bi ak ban jàngat nga si am. Laataa ñuy dem si question boobu, léegi dafa am ñu bëggoon xam histoire Mamadou Dia bi góor gi jugee fi waroon dem si building ma, bu dee mën nga ñu ko nettali rek.
Boo xam loolu liñ ci xam tuuti rek mooy góor gi ba mu doon wax daf leen xawoon déranger, mu bind ay lettres tudde ko message à l'humanité. Ci biir message à l'humanité bi mën nga koo tënk rek ci ni ku woote waat ni yonent nga waxoo dëgg. Yàlla tëj na yonent gi ci Seydina Mohamed. Xam nga loolu ça dérange, ndax dafa am ñu fi woote woon ni ay yonent la. Beneen bi muy insister ci dellu si yonent Yàlla Isa. Am na sax ay jullit yuy wax ni bu ñëwee lu mu fiy def. Kon réere wax yonent bi la. Ñëwug Imaamul Mahdi da ci daa insister que ni luy am la ci mujjug jamono. Mais booba ba mu ci daan wax, waxul ni man la. Da koy wax nii rek romb dem. Quatrième bi mooy dafa ni képp ku weddi baatin, weddi nga diine. Mu ne leen pour ngeen xam ni baatin am na, lu tax Serigne Touba jàngandoog ak i moroomam taraw leen? Li tax baatin am, lu tax Alaaji Maalik jàngandoo ak i moroomam taraw leen? Baye Ñas noonu, Cheikh Umar Fouti noonu. Kon baatin boo ko bëggee dindi ci diine, deseetoo dara.
Lu wër.
Ñeenti point clé yi moo nekkoon waxtaanu lettre bi mu déranger ñu bari. Ñu bind ko lettre, Mamadou Dia, Lamine Gueye, ñoom Senghor, ñoom Valdiodio, ñu invité ko pour mu fekk leen building. Mu ne moom ku ko mënta bind di ko woo ba lay wujji borom yëf yi lay waxal. Mu ne ko demal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, yoon wa na mu waree demee yëpp borom yëf yi wax ko ko. Ndekete booba ba ci li mu war a wax Senghor, te Senghor mooy président. Mu wax Mor Badiane bii dëkkoon ci gannaaw këram. Bi ñu toogee mu ne ko waxal Senghor mii xaj bu diwoo ay cabinet ba tëdd cib sën moo ko gën.
Waaw.
Booba secret bi ci biir Mamadou Dia xamagu ko, Lamine Gueye xamu ko, Valdiodio xamu ko, Joseph Sarr xamu ko, keneen xamu ko. Naka la ko wax Senghor rek, Mamadou Dia moo tontu ni ko fii ay kilifa fi nekk, waroo waxe noonu. Mu ni ko borom yëf yi ba may départ Tëngéej la ma xamal ni bu ma ñëwee yaa may tontu, waaye li ma lay wax na nga ko jàpp, bés ni ke tey dootoo yilif benn bant ci nguurug Sénégal.
Allahu akbar.
Comme Senghor ku yeewu la. Senghor ni ko yow suma ndijaay nga, séeréer nga may séeréer, kon loo ma wax neex na ma.
Ndeysaan.
Mu ni ko waaw, lii moom ma fi indi woon. Heure bi ma wax nag ni ci laa war a dem. Ah, foofu ngay xamee ni Senghor am na xam-xam. Waxu ko Senghor de, Senghor moo ni ko góor gi mën ngaa jóg nga dem, te fekk waxoon nañ ko ni ko heure ba bu jotee gouvernement Sénégal daal, avant heure bay jot la ko Senghor wax ni ko mën ngaa dem. Dañ ko gàttal rek, ndax gouvernement bi sax ña mu àndaloon dañ bañoon muy ñu yéeg fekk si ko Mu ni ñi mu àndal ñëpp buñ yéegul du wax, ñëppay fekke li muy wax pour ñu day doon seede ëllëg. Kon jaar na foofu ak Mamadou Dia. Waaye it Mamadou Dia, Senghor mi ko tëjoon, à chaque fois bëggoon na koo génne, mais mënul fexe ba génn ko, ndax te du xam lu tax mënul génne Dia. Bu ñu ñëwee ci góor gi rek mu ne ah, ku mënul takk bëti Yàlla mënoo génne Dia ci kaso bi.
Allahu akbar.
Ki ma jàpp daal ci ay xaritam mooy Galonguer. Ki ñuy wax Galonguer moo ñëw ba ci Ngom, mu ne ko dimbali ñu rek te Yàlla tax ak yeneen, boo bàyyiwul Dia du génn kaso. Xaritam yooyu nag ñoo ko ñaan ba mu ni kon baax na. Defe naa teguñu ca weer ba mu ne kon baax na, ca la génn. Moom it ba mu génnee mu invité El Hadj këram fële ci Point E. Ñu ngi fa yegg timis boo xamante ni timis passé na à peu près ay 10-15 minutes. Mu lëndëm. Ñu ñëw ci salle bi fekk génn na fauteuil yeeg yëpp, lal ay moquette. Ñu julli timis ba pare, mu présenté ñoomin wal joojo Ibrahima Sarr ak ñooñu ñëpp, ni El Hadj maag ñi ñoo nekkandoo woon ci kaso bi. Te El Hadj mu ni ko sa coow bari na suma gannaaw, ku nekk ñu naan daa tooñ diw, daa wax ci murit yi, daa wax ci tiijaan, daa wax nangam. Mu ni ko waaye sama kër gi day ak li wax ji bari yëpp, yow rek laa fi woo, te bu la neexoon nga bañ a ñëw, te boo ma ni woon yaa may fekk si, ma fekk si la. Ma lay gërëm di la sant ci déplacement bi nga def, te ma xam li nekk ci biir. Waaye nag daje bi yëpp leen na ko waral, damaa bëgg Ngom nga baal ma ax. Waaw, foofu bëti góor gi dafa xonk cur. Mu ni tekk lu yàgg. Ja bi mu waxee loolu, El Hadj ni ko yow jaamu Yàlla nga, man jaamu Yàlla la. Li tegu si sa kaw, jaamu Yàlla nga, man jaamu Yàlla la. Li tegu si sa kaw Yàllaa la ko teg. Ja répété waat ko deux fois, góor gi delluwaat ci loolu mu ko wax. Mais ñetteelu yoon bi foofu la ko ja ñaane nag ci daraja yonent bi, pour nga xam Ngom fi ko yonent bi toll. Mais gis nga bi ja waxee ni ko lii nag Ngom maa ngi la koy ñaan ci darajay Seydina Mohamed, jéggal ma. Ah, foofu góor gi dafa mel ni dañ ko yóbbu ci àll bi. Mu toogee lu yàgg, bët yi mel ni day sotti ndox. Mais gis nga bi mu nee ja jéggal naa la, ja dafa plongé ci kaw góor gi, téye ko ni dootul bàyyi. Ci gàttal rek, loolu moo doxoon diggante ba ni mu ko jéggale. Mais nag comme li ci des waxoon na ko bàyyil politique, te lépp loo yoroon ci ngëneel dinañ la ko joxaat. Ah, am na ay xayraat yoom ñoo ko dugalaat ci politique ba li ko ci fekkaat yëpp fekku ko ci.
Macha Allah.
Yal na Yàlla dolli leen yërmande ñoom ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla yokk seeni leer.
Amiin.
Yal na Yàlla dolli ngërëm ci ñoom.
Amiin, amiin.
Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, damaa yeggul ci loolu, dama ko ndax dañoo nodd te comme dañuy jullee di waa ñasa yii yëpp góor gi tudde na leen doom. Waaw, ci kóllëre, ndax moom du fecc kóllëre mukk, ku goree ngi noonu. Yal nañ Yàlla taas ci
Amiin, amiin. Léegi yow 12-12 bi, balaa ñoo quitté ci 12-12 bi léegi, ban jàngat nga am ci 3 fan yi, lan la mën a indil doomu aadama bi?
Man 3 fan yi bu ma sañoon Cissé lañ koy posé. Xam nga ñun li wolof di wax naan sikkim sikkim gestoo ko yóbbaale moo ñu ci boole. Mais moom min ko sant mu tëju ay fan lekkul naanu, kan ci ñun moo mën loolu? Ah, li mu jëkk a màggal Yàlla nii bokkuñu ci de.
Est-ce que
Dafa tëju ay fan yoo xam est-ce que matul 8 jours lekkul naanu. Waaye déggoo mu am na kàttan ba léegi ci ku toog 8 fan lekkoo taloo sax lekk, tudd Yàlla rek. Moo tax góor gi daal lii mu ñu dugal nii Yàlla nañ ko móorloo te Yàlla bu mu ñu rëcc.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla bu mu ñu rëcc.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla xamal ñu daal ni ngëneel bi dëgg-dëgg.
Amiin.
Mais loo xamante ñetti Siise dina koy wax, 3 fan yi lëndëm bi, 3 fan yi toog fii di màggal Yàlla, mën na loo fanqal lu bari ci biir.
Ndeysaan.
Kon kay loolu rek déjà. Te kenn xamul ndax dina la fekk wala du la fekk.
Lu wër.
Mais waajalal sa bopp rek. Yal na Yàlla taxaw.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Yàlla defal ñu sutura àdduna ak àllaaxira.
Amiin. Amiin, amiin, amiin.
Bi jaay Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Ndax góor gi danaa faral di wax ni lu bari nii du la wax sax li ci biir. Waaye ku dee xam.
Est-ce que
La Seydina Alioune waxoon ni yéen ñiy dund yéen a ngi nelaw. Waaye ku dugg suuf rek yeewu. Ku dugg biir suuf di nga yeewu.
Ce Macha Allah.
Ñun nag bu ñuy yeewoo, Yàlla ñu fekk ci wetu Ngom.
Amiin, amiin, jërëjëf papa, kontaan nañ bu baax. Yàlla na Yàlla guddal fan bi, gën a dëgëral taxawaay bi. Kontaan nañ bu baax. Amiin, jërëjëf, jërëjëf. Kon.